Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Iftax leel yawma bil muxtaari sayidina abwaaba xayrin tajurun rifka ibana waftax lana kulla baabin kunta fatihu li saalihiina min alxayraat yallah. Mbokki biir réew, bitim réew, mbokk yi baaxoo di ànd ak télévision bu mag bi nga xam ni moom moo di Mbarak TV. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaanal magi réew mi, suñu borom dafa leen tawfeex ak taysiir. Mbokk yi, xam naa ni nuyoo bi tey du gudd, ndax damaa toog koo xamante ni fi mu toll nii yàkkamte naa mu nuyoo ak àdduna, ndax àdduna gëj nañ koo dégg. Chaque jour gars yi ñu ngi ma koy réclamer, soldaaru Baay, borom tolluwaayu jamono, anam mu nekk fii, sëñ bi di rëyal ay mbaxana rek nekk ci àll bi, te mbokk yi ngay xaar bari, mu war a waxtaan ak askan wi. Xam naa ni lu mu gudd lu bari. Soldaar, maa ngi lay nuyu, di la bàyyi nga nuyu ak réew mi nga xam ne sëñ bi gëj nañ laa dégg. Foo nekkoon ci réew mi?
Alhamdulilah, gannaaw bi ñu sant Yàlla, di na rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa ahlul uqdatu min lisani yafqahu qawli. Sang yu tedd yi, yu sell yi, ñu ngi leen di nuyu, rawatina suñu njiit bi nga xam ne sërif la, ku yiw la, ku baax la, ku yaru la, ku maandu la. Te li ma gën a neex ci moom, maanaam dafa maanaam
Daa oyof, yëgul ni yonente bay.
Bu doon oyof bi seen rek baax na, mais dafa am compréhension. Lii moo tal nit dafa dal.
Comprendre lu nekk.
Waaw, man dama tëradi. Waaw, ñu ngi gërëm sang bi Dramé. Boo déggee waxam di nga xam ne njub la, soo gisee doxalim di nga xam ne ku sellal. Waaye laa xarwa munta ñàkk, parce que ku yaroo ci Cheikh Ahmadou Bamba moom, boo melee neneen, parce que doo am sëriñ bu kenn amul mel nu kenn melul, déedéet. Te def lu la neex, am lu la neex amul fenn. Voilà, kon macha Allah, yow Yow suñu soppe nga, suñu xarit nga.
Gars yi namoon ci yow.
Yow dañ may laaj an sa doom bàjjen.
Wax nga dëgg de.
Fekk Yàlla xam na ne Aadama lañ bokk ak yonent Yàlla Muhammad.
Loolu moo ëpp lépp.
Jeex na. Mais nag lu waral loolu, Alxuraan dafa ne kullu isbin bi maa la den fariixu. Jotaay boo dem ci li ñu ne rek la ñuy waxtaanee. Maa ngi gërëm waa Mbarak TV yëpp, mag ba ndaw. Wax dëgg fa Yàlla, ñu ngi gis seen jéego ci njub, parce que ndaw yi dafa am lu leen manqué, mooy ku leen di dimbale. Kon Yàlla ñu Yàlla boole dimbale ñun ñëpp ci barke Baay. Maa ngi nuyu suñu waa Medina Baye, xalifa bi, di nuyu sama papa, sama xarit, sama sëriñ Baye Ousmane Cissé, waaye di nuyu waa Simon Bambara nag, waaw, di nuyu waa Joal Fadiouth, di nuyu ñëpp daal. Fan si képp ku sopp soldaaru Baye rek, ñu ngi lay wàcce sa wàcce.
Macha Allah. Mbokk yi, dégg ngeen ko, mu ngi noonu. Xam naa ni tey émission bi ñu ko bëgg. Alal boole na doom ak waajuram. Alal boole na ay xarit ak xarit. Alal lan nga ñu ci mën a jox?
Waaw, alhamdulilah, gannaaw sant Yàlla, li lay woon ne boroom xam-xam nga, yarkat nga, tout le temps da ngay laajte question boo xam ne jamono moo ko soxla. Alal, Alxuraan daf la ne innama amwalukum wa awlaadukum al fitnatu, seen alal yi ak seeni doom seeni noon lañ. Tey nit bëri leen a waaye barke loowul. Lu waral loolu? Alal bu njëkk dafa ànd ak barke. Boo xooloon bu njëkk nawet gi ni mu doon wàccee ak léegi ni nawet bi di wàccee bu bokkatul. Alal barke moo ci bokkatul, parce que lii waral barke mooy njub, lii waral barke mooy doylu, parce que yonente dala ne woon magasin bu gën a riche magasin mooy doylu. Tey jullit yi seen feebar yëpp jàmgat la. Dem nañ ba nit ñi liñ am doyatu leen. Ku yor milliard sax mu ngi xool ni muy yokkee. Dégg nga? Kon nañu delluwaat ci Yàlla, xam ne mooy ku ñuy dimbale. Moom moo ñu ne ci Alquran: wa man yattaqillah yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min haysu la yaxtasib. Moo ko wax te du fen, du fausse rendez-vous, du tas yaakaar. Moo ne boo ma ragalee, doyloo ma, képp koy àndal ba mu foog moo yor sa dund nga ba ko fa wéetoog man, wallahi dinaa la wéetali. Te bu la dimbalee rek barke ñoo la. Yemul ci foofu, mu ne dinaa la jox solution yoo xam ne musoo koo xaar. Alal nag lu koy barkeel mooy nga bañ cee ëppal. Alal bu njëkk ñi ko yor xaaruñu nit ñaan leen, dañuy xam li leen war ñu def ko. Yow soo amee, xam nga ne ak kër gi dépense moo fay dem, da ngay jóg dem joxe. Xam nga ne kii sama rakk la, bul xaar ba mu ñëw ne la may ma, déedéet. Kii dafa feebar, bul xaar bañ ne kii dafa feebar, déedéet. Li la war def ko.
Parce que kuy bu fekkee ne ñi ngay defal lu baax ngay xaar ñu tagg la wala ñu gërëm la, baal. Parce que ñi ngay defal lu baax ñooy tourné di lay xas, di lay saaga, di lay ŋàññi. Kon kuy defati lu baax, jàppal ne fa man amala saaleen fa li nafsi. Ku def lu baax rek sa bopp nga ko defal. Te alxuraan tënk nañu ci ñett: watawaaso bil xaqi, watawaaso bi sabri. Balaa boobu sax, ila lazina amanu wa amilu salihat. Lii tënk alxuraan tënk na la fa. Kon jikko ju ñaaw ji ñun la. Alxuraan nee na na nga jëf-jëf ju baax, yemul ci loolu. Jëf ju baax ji bul ci yëg sa bopp, si sa alal, si sa jikko, si sa doxalin. Yemul foofu, bu yemoon foofu baax na. Mu ne la te ngay dénkan dëgg, lu métti métti wax leen dëgg, parce que yonent moo ne ittaqullah waajmilu fi talab, ragal leen Yàlla te rafetal uti ngi sa wërsëg rek nga mun a jot. Munoo xeex nit ki ba mu xañ ko lu mu dul warta am, munoo tagg nit ki boo am ci moom lu dul sa wërsëg. Kon yii yëpp nañ ciy bàyyi xel. Alal daal buñ bëggee mu barke na ànd ak jikko ju rafet.
Macha Allah, alal bu ñu bëggee mu barkeel na ànd ak jikko ju rafet. Ci alal jooju day dem ba duggaale ci alal ci yàqu mbokk. Te mbokk it bokk na ci ponk yi nga xam ni bëgg naa ñu jóge ko, ndax alal léegi daanaka day yàqu mbokk, ndax dimbalantewuñ ci. Da ngay gis mbokk moo xamante ni mbokkam day am alal, mu soxore ko dem liggéey ko, wala mu yàqal ko ay alalam, wala yu demee noonu. Wàllu mbokk, lan nga ñu mën a indi? Lan mooy suuxat mbokk ak lan mooy dundal mbokk ak lan la ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam?
Xam nga ndeysaan, alquran bu demee ba ne innal muminuna ixwatun fa asliqu bayna axwaykum la la wax. Maanaam yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla rek ay mbokk ngeen, waaye li war ci diggante mbokk bi mooy ngeen rafetal ko. Rafetal mooy lan? Xam li ma war ma def ko. Yaa ngi dégg? Mbokk képp ku ko dagg, daggoo ko, sa diggante ak Yàlla nga dagg. Parce que Yàlla mbokk mu ngi ko jëlee ci turam ne ku ko jokk ma jokk ko, waaye ku ko dagg ma dagg la. Jàngale woon nañ ci ginnaaw ñu ne yonente nee na jokkal ki la dog, mayal ki la xañ, baalal ki la tooñ. Kon mbokk moom lu munti am, mbokk yemut ak ku dul mbokk. Nit ak jikko ju munti yor ak melokaan bu munti yor, dañ ko war a sagoo, tiitaroo ko. Parce que nit tey ku doon màndi sax boo ko reyee dañ naan rey na nit. Dof bu la reyoon dañ naan dof ba rey na nit. Soo reyoon dof bi ñu ne dof ba rey na do, duñ wax rey na dof ba de, rey na nit ka. Te pourtant moom bu la reyoon dañ naan rey na dof bi. Lu waral loolu? Parce que dafa fekk mbokk bi ngeen war a mottali kóllëre gi lim laaj defu leen ko. Kon nañ gën a góorgóorlu ci mbokk mi li alquran waxtasimu bi hablillahi jamian wala tafaraqu. Al muslimu aqu muslim, jullit daal mbokkam daal mooy jullit.
Macha Allah, tubarkalla, jërëjëf soldaar ci point bu am solo boobu. Léegi ginnaaw mbokk gi ak li nga xam ni moom moo di alal ji, maanaam pour nit ki mën koo diriger, faaw mu am xam-xam. Nit nan la war a góorgóorloo ba am xam-xam ak ndawu léegi yi nga xam ne say waay lan nga leen dénk ci wàllum xam-xam? Ndax yaakaar naa xam-xam boo xasee ba am rek di nga mën a diriger ñaar yooyu muy mbokk ak alal.
Xam nga alquran da laa teel a dimbali. Moo tax mu ne la xal yastawi lazi yaxlamuuna wallazina la yaxlamuuna. Ki xam ak ku xamul yemuñ.
Lan mooy seen différence ñoom ñaar?
Parce que maanaam dafa mel ne xal yastawi sulumaatu wa nuur, xal yastawi ahma wal basir. Dafa mel ne ku gumba ak kuy gis yemuñ. Dafa mel ne ku maanaam fu leer ak fu lëndëm yemuñ. Ki jàng ak ki jàngul yemuñ. Dégg nga? Ki jàng nag am na koo xam ne li muy def moo ko tey. Am na bàkkaar yoo xam ne am na koo xam ne xam na ne mooy Yàlla lu xaraam la, mais moo ko def ngir si maateyam. Mais am na koo xam ne nag rëcc ndog-ndog ak li Yàlla tuddoon ci dundam moo ko fa jaarale, waaye du jikkoom. Mais bés bu demee ba xam ne man lii ma defoon ñàkk a xam moo ma ci dugal, dina tuub dellu ci Yàlla.
Waaye ñi nga xam ne am na ñoo xam ne dañuy xam ba pare dëgg ci seen tànk.
Xam nga bu njëkk dinaa la dimbale ci ñetti point yi ma laaj yëpp ñu tënk ko fa. Xam-xam dafa àndoon ak jëf. Maanaam boroom xam-xam bi bu ñu waxee nga naw leen, bu ñu jëfee nga naw leen. Ma boo leen gisee ñu fàttali la Yàlla, bu ñu waxee fàttali la Yàlla, bu ñu jëfee fàttali la Yàlla. Te woykat ba dafa ne, Cheikh Tidiane dafa ne, ku la utloo, ku la sàqloo àdduna lor na la, ku la liggéeyloo sonal na la, waaye ku la jaamuloo Yàlla noppal na la. Dégg nga? Si benn ñaareel bi, bu njëkk alal dafa àndoon ak barke, waaye tey utin bi ak amin bi ak doxalin bi, waaw, est-ce que li fi nekkoon benn ñaare ñetteel bi, mbokk dafa àndoon ak kóllëre. Est-ce que kóllëre am na? Kon nañu xoolaat mbir mi, dara yàqu fi. Fatiha bi doon njëriñ moo fi ne, alquran bi doon njëriñ moo fi ne, yonent bi doon xettali moo fi ne. Baay mi yaakaaroon ci yonent bu ne bu may dee sa yow yonent Yàlla Muhammad, buñ may teg ci jàgg di may denc sama xabru, maa ngi fasanteeg yow kóllëre. Kon alquran boobu moo fa ne. Kii seen sëriñ bi mu fiy jógee bawu fi dara lu dul sunna ak alquran.
Te kii fii kii njiit ñëpp muy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bi mu fiy jógee boobu fi dara lu dul alquran ak sunna. Waaye jihaad bi yëpp nag ci bakkan la ne. Moo tax nag alquran ne la ay yaxsibu insaan an yutraka suddan.
Macha Allah.
Kon yooyu yëpp tey lu ñu war a jàngal la. Maa ngi gërëm mbokk yëpp.
Bu ko defee kon soldaar, li ñu cërale ci waxtu jeex na.
Waaw.
Mbokk yi la namoon rek, ñu ni nanu sàcc andil la tuuti, bu ko defee gars yi xam seen xel xaw a dal. Maa yaakaar yaa ngi États-Unis toog di lekk sono temps yi moom am nga xaalis, tubaarkàlla, macha Allah. Léegi nag bu ko defee nga joxe kàddu yu mujj, tàggatoo, bu ko defee ba beneen jotaay incha Allah.
Kàddu yi moom li ñuy tënkee mooy li ñu ñëpp xamee. Suñu dund bi nañ ko jox Yàlla balaa deewa ñëw. Suñu wér gi nañ ko jox Yàlla balaa wéra dee ñëw. Suñu jot gi nañ ko jox Yàlla balaa ñàkk jot di ñëw. Kii àdduna bi war na ku ne, nobul kenn. Bàmmeel ku ne tëdd na fa. Man sama bés a ngi ñëw, yow sa bés a ngi ñëw, yow mi may seetaan sa bés a ngi ñëw. Lu nit gàtt gàtt xel, wallahi la si gëm na ne dee dina am.
Ah, almawtu baabun kullu naasin.
Jeex na. Te alquran nag naxul kenn, njub naxul kenn, dëgg naxul kenn, waaye bakkan workat la. Ngeen la ndaw yi nañu xam li ñu war mooy bëgg yonent Yàlla Muhammad, nañu fonk ñi ko bëgg, parce que képp ku bëgg ki bëgg, maanaam yonent moo ne al ulama wurasatu anbiya, boroom xam-xam yi daal ñoo wuutu yonent. Boroom xam-xam ñi may wax bokkut ak yàqkat yi, ñi nga xam ne buñ jëfee nga bëgg yonent Yàlla Muhammad. Nit ñi nag jaawale nañ léegi ki am xam-xam ak ki am alal. Déedéet, bokkuñ. Kii dafa am wërsëg, mais kii xam-xam la ko Yàlla may. Adduna nag ñeent yi la: soo amee alal am xam-xam, boole nañ la, bokk nga. Soo amul alal amoo xam-xam, bokkoo, boolewuñ la. Waaye boo amee alal nga am amoo xam-xam, boole nañ la waaye bokkoo. Waaye boo amee xam-xam amoo alal, bokk nga waaye boolewuñ la. Kon yal nañu Yàlla may alal, yal na Yàlla feesal teraanga àdduna teb suñu loxo, waaye suñu xol yal na ci ragal Yàlla sax. Mbarak TV daal maa ngi leen di ñaanal fi seen TV yegg, yal nañ ko raw ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moom yal na ko Yàlla def mu bañ a ànd ak benn jafe-jafe. Doudou Aïdara mi nga xam ne mooy président bi, mu ngi waaj a ut ñetteel, yal na ko Yàlla yombal mu bañ a ànd ak benn jafe-jafe, incha Allah. Teel a dee daal moo bon.
Moo am ñaar sëñ bi teel na. Waaw kay.
Yal na Yàlla gërëm.
Kon mi ngi noonu, soldaaru Baay la woon, namoon ngeen ko ci ay waxtaanam yu am solo. Wax dëgg Yàlla ay waxtaanam day gàtt waaye njariñ kese lay doon. Moom ku ne xam na ne ay dénkaanam nii lay demee, ndax moom mooy xaritu ndaw ñi. Ñu ngi koy ñaanal suñu borom defal ko tawféex, di nuyu soxnaam Zeyda Roqe, ñaanal ko suñu borom defal ko tawféex, di nuyu mbokk yi nga xam ne ñu ngi doon suivre Mbarak TV biir réew ak bitim réew. Continuer leen nag di abonné tey j'aime tey xam ne lépp fii lay leere, actualité yëpp fii lay xewe. Ñu ngi nuyu baax suñu badaloo, di ko ñaanal suñu borom defal ko tawféex, sama mag ju baax jooju, ñaanal ko si barke Cheikh Babacar Lo maamam, suñu borom defal ko tawféex, suñu Cheikh Lo borom dina baax loo sama wasila, ñu ngi koy ñaanal lépp lu ma mel, lépp lu ma am Yàlla ak jëmmam la, ñu ngi ko koy ñaanal suñu borom defal ko tawféex.
Léegi da ngay woyaan rek.
Yaatu yaatu barke Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baal Mouridina. Mbokk yi, tolluwaay jamono la woon fii ci Mbarak TV, seen mbokk seen xarit Seydina Alioune Diop fekk woon ceeg naataangoom Seydina Alioune Ndiaye, mu gën koo xam ci soldaaru Baye. Mbokk yi, ba beneen jamono ak leneen luy xew ci jamono ji ñu faram fàcce ko ànd ko jeex. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jaa ngeen jëf.